Su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.
نعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث القضاء أو ركدا. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الخوخلة. ربي عين العبد لي تم القصد، عونك يا معين وبك نستعين، لا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci bi ñu sante borom bi Mawlana tabaraka wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, te di jaajëfal Seexuna Seexul Xadim ak boolem jëwriñ mi tedd yi dox suñu diggante ak moom. Jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahmadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu dellu yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye di ko ñaanal bu baax xalif Serigne Daarul Xasan, muy Serigne Abdul Xaadar, moom it suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Daarul Xasan gi yépp. Mbokk yi, di am mbégte bu baax si jotaay bi nga xam ne ñoo ngi ko dara jaale Serigne Mor Talla moom Serigne Ousmane, te daayira Jamaatu Ahibaa'i Seexil Hasan bu Touba Daaru Njaay di kàmmal, waaye seex ko ak daayira Jamaatu Ahibaa'i Seexil Hasan bu Touba Kër Wele. Su ko dee mbokk yi, ñoo ngi am mbégte bu baax. Su ko dee lu jiitu ñuy guddal rek, ndax xaw na guddi, su dee kàddu yi incha Allah ñoo ngi ko tënk si ñeenti kàddu. Kàddu gu jiitu gi mooy ki ñuy defal waxtaanu diine bi di Serigne Mahamadou Thiam Mbeng, seex ko ak Serigne Abdourahmane mi nga xam ne moom moo koy ubbil jataay bi incha Allah. Ginnaaw bu ñu ci jógee, danañ jox kàddu gi Serigne Mbaye Longoor mu wax ci turu Serigne Mbacke di xalifab Serigne Mor Talla. Ginnaaw Serigne Mbaye Longoor bu noppee, ñu jox kàddu daayira bi muy Serigne Abdou Ndiaye Wilaya incha Allahu taala. Ginnaaw Serigne Abdou Ndiaye Wilaya, muy kàddu gi koy tëj nag di kàddu Serigne bi di Serigne Mbaye Fallo Irada incha Allah. Su dee bokk yi, kon ñeenti kàddu yi rek lañu fas yéene waxtaane tey incha Allah. Di sàkku ci mbooloo mi ñu may ñu ak dal bu baax, ñu daal di dugg ci liggéey bi, jox Serigne Abdourahmane mu ubbil Serigne Mamadou Thiam Mbeng. Serigne bi, bisimilah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare bu baax, di leen bal ak te di leen balwaaq, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ñu ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi, ni ko mbokk mi waxee léegi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Naka noonu itam lan lañ koy ñaanale Sëriñ Abdul Qadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Darou Assane, moom itam ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem njabootu Sëriñ Darou Assane gi yëpp. Waaye di sant Yàlla bu baax it ci bim ñu taw feexalee ñu fekkee ci jataay bi ak tal ak man, di ñaan jéego yi ñëw yeeg jéego yi dellu yëpp, Yàlla nañ ci dajee ngërëmul sëriñ bi. Jataay bi am na solo lool, te jàpp nañ ni kàddu yi ñëw suñ ko teewloo incha Allahu ñëpp danañ ci mën a jariñ, ndax jamono ji xat na lool, yitte yi tam bari na. Waaye ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon rek, fa ma qada ahadun minha lubaanatuhu wala ntaha arabun illa ila arabin. Sëriñ bi dafa waxoon ni yitte moom du jeex, yitte joo faj ba jàpp ne jeex na rek, jeneen taxaw naan la faj ma. Kon àddina moo doxee noonu, faaw ngay bàyyi dara di def dara. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne isa marartum bi riyaadil jannati farta'u, qiila ya rasulullahi wa ma riyaadul janna, qaal majalisatul xilmi aw xelaqu dikri. Jataay yi nag dafa bokk ci jataay yooye. Ñu fas yéene waxtaane nag sunu jàmbar jooju di sunu yaakaar, di suñu buntu ci Serigne Touba, muy Serigne Darou Hassane Ndiaye radiyallahu anhu. Ab taxawaayam ci digganteem ak bi mu jaayante ak Serigne bi, waaye xam-xamam ak ragal yàllaam ak tabeem ak taalibeem Dund gi mu dundoon sariya bu ci lu mat sëkk. Loolu insha allahu taala moom lañ fas yéenee fàttalente. Loolu nag su ngeen gisee ñu di ko waxtaanee, dafa am lu tax ñu di ko waxtaanee, waaye du caagi ne daje nii rek wax ko mu jaar ci noppi jàll rek, kenn ku nekk dem yoonam. Déedéet. Saa bu ñuy waxtaanee jëmm, rawatina ay melokaanam, lañ cey bëgg mooy dañuy bëgg ñi nga xam ne ñoo ko doon, ñoo ko teewe, am luñ ca jàngee, ba buñ jógee ca jataay ba, mbooleem jikko yi ñu doon wax ci jëmm jooja te nekkul ca ñoom, ñu fexe mu nekk ci seen jëmm yooyu. Moo tax ñuy waxtaanee nit Yàlla yooyu nga xam ne dañ fee jaaroon nekkal fi seen boroom ba jóge fi. Loolu rek mooy wundu waxtaan wi. Kon jàpp nañu ne ni ma ko waxee woon, njariñ dana fi génn loo xam ne nii kenn ku nekk ci nun, donte benn benn jikko la nga jàpp ko yóbbaale ko, soo demee fexe taxaw ak moom ba keroog muy nekk ci sa jëmm, nekk ci sa deret, soo lëgee nga jël beneen jikko, loola dana am njariñ lool. Te loola moo waral jataay yi. Moo tax borom xam-xam yi waxoon ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu, ku taarixal waliyu mel na ne ku ko dundalaat. Kon jataay yi bokk na ci yooya. Ngir njëkkante ak waxtu wi nag, dañuy may ak dal ak déglu ci jëmm ji nga xam ne moo ñu war a defal waxtaan wi. Yaakaar naa du ku ñuy présenté, ñun ñëpp miin nañ ko ci jataay yu mel nii, rawat na ci liggéey Sëriñ Darou Assane bi muy Sëriñ Mouhamadou Thiam Mbeng. Ñu may ko nopp, ànd ko xel muy taatan moo xam ne nii dana mën a jàpp liñ fi wax, suñ fi jógee man koo jariñoo. Kon Sëriñ Mouhamadou, bismillah.
Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu jataay bi, di ñaanal sunu kilifa yu baax yi, di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahullah wa nasara, di ko ñaanal moom njabootu Sëriñ Touba gépp, di ñaanal Sëriñ Abdou Khadre mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Sëriñ Daaru Xasan, sunu borom bi kàttanal ko te dëgëral ko ba lim yéenee liggéeyal waajuram yi ak maamam ji Sëriñ Daaru Xasan mu def ko ni mu ko bëgge te ànd ko ak njabootu Sëriñ Daaru Xasan gépp. Léegi rek bi ñuy dugg ci biir di ko nuyu lay wax naan fàttaliku ku baax day lu baax la te da ngeen ci am ndam insha allahu. Kon ñu ngi leen ci ñaanal bu baax. Ma ne ko jërëjëf. Sëriñ Daaru Xasan nag nekkoon kenn ci biir njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, waaye mu nekkoon ko ci ràññeeku, ndax ak dikkam ci biir Sëriñ Tuubaa nekkul dikk goo xam ne danga naan bi mu fiy ñëw mbooloo ma daa bari mu ñëw, wala kër ga daa neex mu ñëw. Déedéet, dafa ñëw doon topp tànk sunu borom ba gis ne fii la dugg, mu ñëw nag ngir mën a am loolu nga xam ne mooy bëgg Yàlla gi nekkoon ci moom. Ndax daa bokkoon ci gaa yi nga xamante dañoo bëgg Yàlla lool, bëgg ab yonentam. Mu nekkoon koo xamante ku mënoon a wakkilu ci digganteem ak boromam la, waaye Yàlla doyoon ko dëgg, doy gu wér péng, ba nga xamante ne bii lépp loo xam ne seet na ko ba gis ne ci lii la war a dugg day, loolal dana ca dugg. Keroog ba Cheikhul Xadim wootee ca àjjuma ja ba seddi gaaw, ca la jël boppam jox ko Cheikhul Xadim. Kon ku bëgg Yàlla la, waaye ku am ak dogu la, am kóolute ci ki nga xamante ne bii nag moo di Cheikhul Xadim mii nga xam ne moom la jox boppam. Bëgg Yàlla nag soo ko defee ba bëgg gi wér, ni ngay yàkkamtee nam ma dajeek suñu borom, noonu la suñu borom di yàkkamtee nam ma dajeek yow. Man ahaba liqaa allahu ahaba allahu liqaa. Képp koo xam ne jaamu nga suñu borom di ko jaamu ba dëgg-dëgg, nga yàkkamte ak daje ak sunu borom, sunu borom dana yàkkamte daje ak yow ba teral la. Waaye wa man kariha liqaa allah kariha allahu liqaa. Képp koo xam ne da ngaa nekk ci ay safaan, bàyyi lu baax, nekk ci ay safaan ba ëllëg nga ragal nam ma dajeeg sa borom, noonu nga ko ragale nam ma dajeeg sunu borom, sunu borom noonu la bañ a dajeeg yow, te saa bu dajeeg yow mu metti lool ci yow. Waaye ak jullite balaa mat, ni nga bëgg sa bopp noonu ngay bëgg ñépp.
Te Sëriñ Daaru Xasan noonu la nekke woon, bëgg Yàlla, bëgg yonante bi, bëgg Sëriñ Touba, bëgg mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon tund njare wi nga xam ne foofu la dëkkoon. Moo tax bëgg googi moo waraloon addiya jum masaan yóbbu, balaa ñoo ñaa dikkaat mu jaar jenn addiya ñëw jox leen. Ndax Cheikhul Khadim day koo xam ne saa boo ko xalaatee mooy li gën a màgg ci fàttaliku yi, ndax daf ne huwa tasakkuruhu asal bu saaraati. Toog ba mu Yàlla rek nga fàttaliku Cheikhul Khadim. Sëriñ Daaru Xasan nee na mooy cosaani mbégte yi. Moo tax amul beneen ëtt wala beneen itte bu dul liggéeyal ko. Wa hal radiata bi qaain xayra saati fa in radixta fansim minal musibaati. Soo gisee beneen ëtt bu dul ëttub Sëriñ Tuubaa bii, demal ëtt bii la jublu, mu di ëttub Seexul Xadim bi, di ko liggéeyal nag ngir am ngërëmam. Moo tax bëgg gi mu bëgg ngërëmam, moo tax ba mu koy ñaan daan ne ko bëgg Yàlla laa def ak sant Yàlla te moytu àdduna, waaye rikk waay gërëm ma faw, yaay sama dëgër laay xëyraaye siqati ridwaanuhu abadan bi xayri soxtin wa tawbihin wa afaatin. Yaay sama dëgër laay, yaay sama wiiruwaay, yaay sama kenu, yaay sama lépp. Rikk nag ma gërëm ngërëm te loo xamante ne bi du ànd ak benn coono, du ànd ak benn gàkk-gàkk, waaye du ànd ak benn tilim. Waaye nekk gi nga xamante ne bi ne mi ngi ko nekk ci ron keroog Serigne Touba. Serigne Touba lim nekkee lépp ak ñoom wa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, digle rek lu baax ak lépp loo xamante ne bi ne ab safaan la, kenn du leen ca gis. Te Serigne Darou Assane ci foofu la nekkoon. Mu nekkoon koo xamante ne bii ne ku sant Yàlla rek la ma si nekkee, ndax ci biir waxam mi ngi naan sama itte mooy sant Yàlla, wa himmati shukur rabbin la sharika lahu jàlla lahu aradoona kas samawaati leenoo jàlla yoxtihil muna karman wa yusturu ayba fi kulli saatin. Sama itte mooy sant Yàlla, asukuru ala nihmatillahi, sant Yàlla ci xéewali sunu borom bi. Sëriñ Darou Assane bokkoon ci ñi nga xamante ne bi ne saakiru ala nihmatillahi, foo leen fekk mi ngi sant Yàlla ci xéewal yi nga xamante ne bi ne moom la mooy dott ko ci kaw ak ci suuf lépp. Mu nekkoon koo xam ne ku daan rafetal ci ak ay dëkkandoom la, waaye mu nekkoon koo xamante ne bi ne njariñ la woon ci biir ay mbokkam. Mi ngi leen di jàngal alxuraan xale yi, mi ngi leen di yóbbu ci tool yi ñuy liggéey, ñi ci wàcc mi ngi leen di taxaw di leen jullee, ñi nga xam ne dañoo am ay gone mu leen di tuddal seen doom yi, di leen jaar ci siraatal mustaqim, te ñaar ñoo xamante ne bi ne ab dig dox na seen diggante mu lijjanti leen. Soxla su nit am mu taxawal la ca ba mat sëkk. Kon daana dox li nga xamante ne bi ne mooy al islaahu saata bayni. Mu nekkoon koo xamante ne bi ne muñkat la woon bu mag, boo xamante ne bi ne foo ko fekk doo xam lenn lu ko metti wala lenn lu ko neex lu di sant Yàlla. Loolu nag inna Allaha maa sabirin, Yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi, te moom dafa nekkoon koo xamante ne bii ne muñ ko dëgg la woon. Waaye mu nekkoon koo xamante ne bii ne da daan sellal digganteem ak ay taalibeem, digganteem ak ay mbokkam, waaye digganteem ak ñi nga xamante ne bii ne ñoom la bokkal Seexul Xadim ci biir kër Serigne Touba gi. Serigne Darou Xasan melokaan boobu la yor. Serigne Bassirou Mbakke di doomi Serigne Touba da koo seede ne koo xam ne giñimam du fer mukk te jàng alxuraan, moom Serigne Darou Xasan moom. Mu ne foo ko fekk rek Mor Asan giñim gaa ngi ci alxuraan. Te alxuraan Serigne Touba mi nga xam ne moo ne suñu borom moom la dama alxuraan moom gu sax dàkk. Serigne Darou Xasan dëkk bu mu sanc jàngukaay alxuraan a nga fa, te xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu, ki gën mooy kiy jàng alxuraan te di ko jàngale. Serigne Darou Assane a ngi woon foofu. Li gën ci nit mooy nga mucc sawara te muccal ci sa njaboot.
Ñun ñii di ak njabootam, yoon wi mu jaarale, ku ca jaar da nga mucc àdduna, mucc àllaaxira. Li gën ak kin na moo gën ki gën a ragal Yàlla. Te Sëriñ Daaru Xasan, Sëriñ Tuubaa moo na ko bul denc la ma la xame woon yow Mor Asan. Muy lan? Muy at taqwa, ragal Yàlla. Lu nit ki di def ci àdduna, ragal Yàlla mooy la ca gën, mooy tax nga mën a egg fa nga bëgg a egg. Kiy jàng ak kiy jàngale, kiy liggéey ak lépp lu mu mënti doon, li muy jëf bu ci ak ragal Yàlla amut, du ca am termination. Te Sëriñ Daaru Xasan, Sëriñ Tuubaa ba mu koy delloo lettre ba, Yàlla na la Yàlla fay. Te Sëriñ Tuubaa lu mas a ñaan mu nangu. Aw yi woo xam ne bokk na ca ki nga xamante ca daraja ki nga xam ne bokk na ci sëtam ya mooy Xuseenu ak Xasan. Xataa taxusu la si tarjo wa tamalu mi man lahu xat badan kidmaanu wala alan. Ngërëm loolu lañ moom, ngërëm képp la ñëpp di wër. Ki laxasu bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, dem ca daara ja, ngërëmal Yàlla képp lay fay xaar bu amee jaajëf dem. Te moom la ñëpp doon wër. Te Sëriñ Daaru Asan ci mbindum Sëriñ Touba la ko xamal ne ko yow day Mor Asan, man gërëm naa la. Kon bul dañ gi mu ko waxee woon mooy sunu bàkk bi nga xamante ne bi ne lépp lu ñuy jëf ci àdduna war nañ caa boole ak ragal Yàlla. Sëriñ Asan nekk koo xamante ne bi ne li mu wax Sëriñ Touba, daf ne Sëriñ Touba mii day waame la, ku tedd la, ku laabir la, ku mën a muñ la, koo xamante ne bi ne sàkku miskin la, amalaa ko nu càkkuteef ñi la. Waaye ku jóg ñëw ci Sëriñ Touba ngir ak jub ak ay may, da nga am loolee ni nga ko bëggee. Waaye ku jóg nag ngir leneen ak ay jalgateeg leneen, nee da nga dellu ci ak perte nga ak ay musiba. Ku jóg ngir nag ay jalgati wala leneen, da nga perte, da nga am mbugal, da nga am musiba. Mu ne man nag, man Mor Assane nag, man dara nekkul sama itte, taaru àdduna bii nga xamante ne bii ne ay oto, ay étage ak yaayu na, dara nekkul sama itte. Waxi mati sukkur rabbin, man sant Yàlla képp mooy sama itte. Laa sharika lahu nag, amul benn buur bu nu war a jaamu illallah bu dul Yàlla. Daa di koy màggal, daa ne jàlla lahu araadoonu ke samaawaati, ndax li ma bëgg man Mor Assane ci ay xéewal lépp mi ngi ma koy jox. Kon tey sama dikk gii ma dikk ci Serigne Touba tey, li may sàkku atlubanna rida, ngërëm képp lay sàkku. Ngërëm loolu nag Yàlla na ko Yàlla defal te defal ko mboolem njabootu Sëriñ Daaru gépp. Di xam uridu ilal islah mastata'tu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Thiam Mbengue ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga ñu ko. Xëy na boo ñu amee luñ ci xaw a metti lu rek mooy waxtu xat wi, ba liñ ci waajaloon lépp mu ne xajul ci jataay bi. Waaye jàpp nañu itam li nga fi indi doy na sëkk ci kaw xam ne ni ma ko waxoon ci tàmbali bi, doon na teewlu xol gu ànd ak taatan, ndax jëmm ji ñu doon waxtaanee dimension bi mu toll ci boroomam, waaye dimension bi mu toll ci digganteem ak sangam ba muy Sëriñ Touba. Ndax dafa am lu am solo loo xam ni moo leen boole woon, mooy ndigalul Yàlla moo leen boole woon, mooy sàkku xam-xam. Dafa bokk ci ndigal Yàlla yi. Suñ boroom dafa wax ne na ngeen ma jaamu, waaye ba ngeen maa jaamu na ngeen ma xam. Kon xam-xam ci la ñuy xamee suñ boroom ba tax ñu mën koo jaamu jaamu gu sell. Loolu nag moo boole woon Sëriñ Darou Assane ak Sëriñ Touba. Ànd ak lu jiitu loolu li boroom xam-xam yi wax ne bi tanaasubil arwaaxi tatajaasabul xulub, ruux yi nga xam ne suñ boroom daf leen a bindoon ci azal boole leen te bindagul woon jëmm yi, bu ñu wàccee fii ci àddina itam lu yàgg-yàgg danañ daje. Loola moo leen boole ñu daje ci daaree Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali doon fa sàkku xam-xam. Waaye mu jëfandikoo am xelam itam, xel mu ñaw mu ñor. Bi sëriñ bi wootee yoonu murit dafa def li ñuy wax analyse la def, jëkkul jekk rek ñëw joxe boppam.
Te boroom xam-xam, boroom xel mu ñaw, noonu lay def. Mbir mu ñëw bala caa dugg, war na koo settantal bu baax a baax. Loolu moo tax mu settantal mbir ma ba ca ëllëg sa mu door a joxe boppam, ñëw itam wax sëriñ bi li mu bëgg. Ñëwul joxe boppam rek dem, waaye dafa ñëw signé ak moom contrat, wax ko li mu bëgg, ne ko lii moo ma fi tax a ñëw, moom laa fiy wut. Moo tax ca bi ko sëriñ bi tontu itam, gis nga lam ko tontu, daf ko wax ni ko la nga waxoon ni moom nga bëggoon doon ko wut, suñu boroom defal na la ko. Kon loolu mooy xel mu ñaw ak xam-xam bu mat sëkk. Moo tax bi mu jaayanteeg sëriñ bi, xàmmewul guddi, xàmmewul bëccëg, waxtu wu ne daf ko daan liggéeyal sëriñ bi. Waaye itam mu doon ku bàyyi xel suñu boroom subhaanahu wa taala. Loola doy na ci sëkk xitaab bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak sëñ Mor Jaara, di mag ci sëriñ bi, te moom itam kenn ku ne xam dayoom digganteem ak boroomam, ndax Sëriñ Touba mas na koo wax loo xam ni mus koo wax nit ci kaw suuf. Sëñ Mor Jaara, Sëñ Touba daf koo mas a wax ni mbooleem lu Yàlla bind man la ciy déglu, waaye man mbooleem ku Yàlla bind yow laa ciy déglu. Loolu nag dimension bu mu am ci digganteem ak boroomam moo tax mu wax ko loolu. Ba kenn ku nekk ñoddi dara taf ci sa kaw, waaye ñoom ñooñu amuñu moroom. Seen jamono dafa paase, seen jamono dafa weesu. Moo tax kon li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee wonoon ay jikko, ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te fexe lamboo jikko yooyu, ndax ka yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy tedd tedd, suñu borom tagg ko ci aw askan, dégg nga, wala xam-xam, waaye ci jikko yu tedd rek ci la ko taggee, te jikko yu tagg itam ci la ñuy kawee, ci la ñuy sange. Moo tax kon mat naa bàyyee xel bu baax a baax. Kon sëñ Mouhamadou Thiam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu borom guddal saw fan, wéral cër yi, yokk xam-xam bi, ba li nga yéene liggéeyal Sëriñ Daru ci ëttam bi nga defe ko nu kawe njort, ànd ko ak mbokki taalibe yépp. Yàlla nañu suñu borom defal ndimbal te gàttandu lu boppam, naqanu ci sëriñ bi ba duñ ko mën a génn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Sëriñ Daaru Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Daaru Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Daaru Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Daaru Ndiaye.